Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Asalaamaaleykum fog Sénégal, asalaamaaleykum fog entier. In way simna fop, goor fo rew, maak fo xa caaƴ, ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ñëw tey fi nga xam ne mooy Ndondol. Ndondol nag, boo ko waxee, dëkk bu mag la. Ñu fekk fi ki nga xam ne mooy Saltigi Jégu, borom Ndondol. Saltigi Jégu, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay siyaar, sëñ Babacar, di la ñaanal jàmm, di la delloo nuyoo bi, di nuyu waa Bakakak TV yëpp, équipe bi nga àndal, di leen di ñaanal jàmm bu baax a baax.
C'est tey ñu ñëwoon fii tey fi nga xam ne mooy Ndondol. Ñu gis tey ne dañ la fay fekk si tey, fekk fi nga xam ne tey ñooy fi nga xam ne mooy sa cosaan, fi nga màkkaanoo. Tey ñu gis tey à part le monde entier, foo dem tey ñu dégg turu Saltigi Jégu. Ñu bëggoon a xam kan mooy Saltigi Jégu ak fan la fàqe ko, ak ndax li ndoneef la wala loo xam ne dafa jékki-jékki feeñ ci Saltigi Jégu.
Waaw, Saltigi Jégu, li may farataal di wax, le jeune mara de la nouvelle génération, ndax su ma ko waxee mooy at yi moo tax may wax. Mais xëy na li ñu dab ci diggante bi moo tax xëy na buñ toogee ci mbooloo sax, nit yi su ku ma wax samay at da koy xaw a jaaxal tuuti. Loolu nag ñu ci sant Yàlla bu baax. Yàlla suñu borom moo koy soob mu teg nit kilifa. Saltigi Jégu, j'étais agent de terrain à May Agro. Def sama formation technique agricole durant 6 mois. Am sama CDD 2 ans. Teg ci war a signé CDI au niveau de Kaffrine. Sama maam mujjee décédé ci diggante bi. Ci diir boobu aussi, sama maam bi mu décédé, kenn ñaanul ci kër gi. Après, xam nga ñun séeréer dañuy xaw a tey tuuti ci mbirum héritage. Ñu nekk ci ba un jour ma ñibbi ci kër gi. Bi ma ñibbi waatee, ñu ne ma faw nga tuuru ji. Boobu xam amoon na ay jafe-jafe yu bari ci sama mbirub liggéey. Ci laawoo sama papa wax ko ko. Mu ne ma yow borom kër nga. Sama maam koor gi la la doon woowee. Moo tax parfois nga dégg nit ne la koor gi la. Boobu man lay wax.
Mais tey bu ñu xoolee tey jamono jooju ak léegi, ñaata at la war a diire? Ndaxte Saltigi Jégu, yàgg nañuy dégg sa tur à travers le monde entier, ndaxte àdduna gépp foo dégg ñu naan Jégu borom Ndondol. Ak an lan moo waral ndaxte loolu ndoneef bi?
Waaw, loolu ndoneef bee ko waral. Xam nga man dama de sama maam defee liggéey lu ma mag moo ko wagal. Xam nga doomi kilifa ala kuli al mu nekk kilifa. Te sama maam ci jaar-jaar yi mu nekkoon ak li mu def fii Ndondol. Loolu maa ngi fàttaliku sama benn paa bu ma woowoon, góor gi Joomaay, mu ne ma at bi weccet amagul ci xaalis, sama maam moo taxawoon ci xooy bi fale, mu ne leen dama gis xaalis ñu sani ko mu reer ci biir suuf. Mu ne ñu koy wor ak ay tame yu ndaw, mais mënuñu koo gis. Kooku moo nekkoon Ñanga Bure.
Ñanga Bure.
Lu nekk ci ñun moom moo ko def. Buñ toogoon ci penc mi sax da leen di wax naan kii mooy koor gi la, kii mooy borom kër gi.
Waaw, koor gi la ci séeréer mooy borom kër gi.
Borom kër gi, loolu daa yàgg di ko leebu. Mais nag boo xoolee ci taxawaay ci kër gi, am naa ñetti mag ñoo xamante ne ñoom ñëpp ñoo ma mag ci biir kër gi, waaye man la Yàlla dogal man kese maa toog.
Ñu ngi ci biir Mais affaire bi Topp leen, yow la topp.
Ñoom ñëpp nekkuñu fi sax. Yàlla dogal na ko.
Waaw, loolu mooy cosaan.
Léegi foofu bu dee mbirum ñaan, su ma mënee fàttaliku rek, depuis 2004 ñu ngi ciy yëngu.
2004.
Waaw, mais nag dañ ci dool yëngu ci sutura tuuti, ndax boobu sama maam génn àdduna. Nit yi am ci man yaakaar, di ma woowee fu ne, di ma laaj lu ne wee. Mais bu njëkk bëgguma woon jékki-jékki ñëw ci kër gi di fi ñaan mbaa ma fiy def dara. Boobu maa ngi Boobu maa ngi sama entreprise, yor sama néeg, mais terewul dama doon wut ay garab ci biir àll bi.
Mais da nga doon laqatu par hasard di ko def.
Ku ma diir sa soxla ma defal la ko.
Ndaxte nee na ndoneef day dëgër, ndaxte du loo xam ne da ngay jékki-jékki xëy rek nekk ci.
Déedéet, déedéet.
Ndaxte parfois da ngay nekk foofu di ko liggéeyantu ba un jour viendra mu ñëw dal sa kaw.
Mu ñëw,
Tey ñu bëggoon a xam tey Saltigi Jégu, ku fi ñëwoon tey en général, yan feebar ak yan feebar nga mën a faj?
Waa ko li ñuy faj, ni ma ko mën a waxee bari na, waaye mënuñoo faj lépp. Ndax ku Yàlla may lépp mënta am, mais ku Yàlla cërale moo mën a am. Kenn ku ne daa am foo féete.
Te muy dëgg.
Man nag Yàlla dogal na daa am yeneen saltige yu ñu nekk ci biir dëkk bi Ndondol. Boo ñëwee wax ma feebar boo xamante ne man du ci sama xam-xam, mënuma ko, dama lay yebal ci biir dëkk bi.
Mën nga koo faj.
Yaakaar naa dem ba dem rek am na ñaari gan ñoo xamante ne ci ki ñuy wax Jegaan Njaay laa leen yebal, mu yoroon asma, ak ki ñuy wax Njangaan Jóob saltige. Loo ma diis loo xamante ne mënuma koo faj daal, dama lay yebal ci
ña ko mën. Mais est-ce que loolu bari na ci maanaam ci seen mbokk yi? Ndaxte souvent en général nit day ñëw, xaalis boobu gagné leen ba lépp loo leen laaj ñu ne mën nañ ko.
Mais même bu bariwul mooy yoon, ndax nit boo bañee ñu weddi la, mbaa ñu wax ci yow lu ñaaw.
Lu ñu mënul, lu nekkul.
Waaw, dangay yem ci li nga mën def li nga mën.
ak li nga
Foo mën a nekk ci àdduna, sa xel day dal te dangay am conscience tranquille aussi.
Mais tey ku fi ñëwoon fii tey, ñëw ci Jégu, am ci moom yaakaar, yan la Jégu mën a teg ci say loxo loo xam ne feebar boo ñëwoon indi ko mu mën la ko fajal?
Waaw, comme ni ma la ko waxee léegi rek, am na bu dee mbër bu bëgg a taxaw pour at bi ñu samp la, loolu xel mën na cee dal bu baax. Bu dee koo xamante ne jinni da koo jàpp, mbaa raawaando jàpp ko, mooy rab, dañ ciy taxaw. Bu dee ku bëgg bayre tamitam pour sa place mën a dox bu baax, mbaa nga bëgg tur, mbaa nga bëgg mbooloo boo dugg ñu coow la. Man moom xëy na du question may bakku, mais dañuy tase fu lu bari, waaye su ma ñëwee ñëpp dañuy xam ne ñëw naa.
Loolu moom Yàlla def na ko, ndaxte ba ci programme bi ñu programmé Adrien Senghor, am na ñu ma woo ne ma saltigi Jégu rek moo tax ñu ñëw. Ma ne leen lu tax? Mu ne ma saltigi bu ñëwee ba bakku Yékini bi rek dangay kontaan.
Bu soobee Yàlla, sa programme bi Adrien Senghor, buñ ñëwee ñëpp dinañ xam ne ñëw nañu. Ñëpp dinañ xam ne tamitam saltigi dëgg ñëw na.
Tey ma gis Ndondol dafa yaatu, nekk dëkk boo xam ne dëkk bu mag la, du dëkk bu ndaw. Mais souvent koo ci wax mu ne saltigi Jégu. Ana lan moo waral loolu?
Waaw, loolu sant Yàlla la. Comme li ma la wax noonu, gis nga kale nekk ci salle bi mooy kale nekk sama wet ci photo bi. Mooy Ñanga Bure, mooy sama maam. Ma ne la lim fi liggéey moo tax sama tur foo ko ab weesu na fa, waaye at yi tolluwul noonu. Nit def may laaj ba ñëw ci kër gi, boo ma gisee dangay yaakaar ne du moom. Mais loolu lépp sama liggéeyu maam la, ndax xam naa ne foo dugg nga ne kii mooy setu Ñanga, ña la bëggul woon sax dañ lay bëgg, ña la soppul woon dañ lay sopp. Kon loolu lépp liggéeyam la. Loolu moo ko waral. Am na ñu mag yu bari ñu nekk biir Ndondol tey. Boo duggoon def micro-trottoir tey biir Ndondol, nga laaj leen kan mooy Ñanga Bure ak setam ba Jegaan, dinañ la ci wax lu bari loo xamante ne yéen yi boo koy wax sax day mel ni dañuy bakku mbaa ñuy wone suñu bopp. Mais loolu ci suñu maam la.
Man kay am naa ci firnde, ndax damaa wàcc ci garage bi rek ne kër saltigi Jégu laay dem. Borom moto bi ne ma nañ dem. Te man c'est la première fois ma ñëw fii. Yàlla boole nañ nag, mais c'est la première fois ma ñëw fii. Kon gaa yi dégg ngeen ko, saltigi Jégu, koo xam ne dangaa yor rab wala mbir moo xam ne dangaa bëgg ñu samp la, wala nga yor loo xam ne tey dalaa jaaxal, woo ko ci numéro bi ñu la bëgg a jox. Boo ko wooyee di nga ko am direct par téléphone, di nga mën a waxtaan ak moom. Boo ko wooyee ci numéro bi mu la bëgg a jox, di nga ko jot fu mu mën di nekk ci biir Sénégal, di nga ko fa fekk. Saltigi Jégu, ñu xool yan lan moo la boole ak yeneen saltigi, ndaxte maa gis souvent saltigi yu bari dañ laa bëgg te Yàlla tax. Lan moo waral loolu? Ndaxte souvent bu njëkk, saltigi bu njëkk dañ daan ragalal seen biir.
Waaw, li ma booleeg saltige yi mooy leen bi ma demee ba nekk ci mbirub ñaan, ñu bëri avant may nekk ci mbirub ñaan, nekk sama société, ñu bëri yàgg naa xamanteeg ñoom. Muy ku mel ni Ngor Seen Jilaas. Kooku nekkoon sama nit koo xamante ne féete na ma fu ci lu bëri. Ak maam Koor Fay bu nekk Ganjaay. Yàlla dogal ñuy dem di dem ba sama maam bi mu gaañoo, ñoom ñaar laa ndek njëkk a toogal. Ma ne leen man de daa am lu nekk sama kanam, mais man ci sama jëm bopp ñemeegu ma. Ñu ne ma doxal ci sa kanam, yow doomu kilifa nga, bul ragal dara. Sa maam xam nañ ko. Ngor Seen aussi ñu jar koo sant, ndax sama xamanteeg Biram Jilaas ci moom la jaare. Te nijaayam la. Mooy président Union Saltigué Séeréer du Sénégal. Mu woo ma ne ma ñu dem benn jour kër ga, mu ne ma dama bëgg, màgget naa, waaye yéen gune yi yéen a ci des. Fexeel nga dem xamanteeg Biram Jilaas. Boo génnee ci mbed mi jaaral fii, jaar fii ba dem ci moom. Ma def noonu dem këram Biram, Fekk fa ay gan. Ma toog aussi bañ a feeñu waa kër gi, toog xaar xaar ba sama tuur jot ci moom. Ma toog ne ko: "Ah, man de sa nijaay moo tax moo waral suñu xamante, muy Ngor Seen. Moo ma wax ne pour ma ñëw fi ndax Yàlla dogal na am na lu nekk ci yow. Te comme ay ndaw lañu, te moom jaar nañu fii, jaar nañu fa, nentli ko yu bëri." Moom Biram mu nekk nit ku baax, reetaan aussi, dalal ma. Def jour boobu sax def maa yóbbu ci néegam.
Loolu moom xamee nañ ko, xamee nañ ko teraanga jooju.
Lu bëri ñu seq ko jour boobu, te jour boobu lañ xamante. Mu yaatu lool. Ma dem ñibbisi, Yàlla dogal ba tey nanguwuma woon yëngu ci mbirub ñaan. Bi ma ñibbisee, dajale samay bagage, damaa demoon Yaraax Dakar. Di fa ñaane, nekk fa, nekk fa ba diir. Ma ñibbisi waat ci dëkk bi. Mais su ma ñëwee ci dëkk bi fi kenn mbaa ma ñëw nii, nit ñi dañuy jékki-jékki yëg ne maa ngi fi, ñuy ñëw.
Ana lan moo leen di yëgal loolu? Ana lan moo leen di yëgal ne dugg si nga ci dëkk bi?
Xanaa nit ñu baax yi, ndax su ma wàccee garage, mbaa ñu gis ma ma gontu garage rek, ñu bëri dañuy nekk sa wet sax ne la: "Ah, bu fekkee ne yaa ngi fa ba jour te maa ngi fay indi diw." Boobu bëgguma woon samp ci kër gi sax, mais dama bëggoon ñekk ci àll Mais demoon naa ba nit ñi bare ci man noo xamante ne nit day ñëw ne ma: "Dama bëgg a sangu ci yow."
bi. Mais mënul ñàkk ndax.
Ci laa commencé nag, ma ne dinaa samp xam yi. Gis nga, bi ma ko sampee, sama objectif bi ma gën a visé mooy man sama maam fii Ndondol, saltiki yi yëpp dañ koo joxoon gëdd. Mu am cër boo xamante ne nekkoon na ko ci yoon bi. Ba bu teewoon ci xoy bi, ban ñu ne ko fa ñuy gaye nday mbombey mbombey baayoo fay. Mbaa ñu ne ko jangaam si paam kalta ngoor mbaa xare fa. Ba tey jii ndox bu manqué woon ci nawet bi, boo demee ci dëjam buñ ko woyee day taw jour boobu. Ma ne kon dama war a ànd ak saltiki yi, wañu ma xajale keneen ak keneen. Looloo taxoon.
Looloo la boole ak ñoom.
Ak ñoom, ma woo Biram Jilaas, woo yeneen saltiki yi, ñeneen ñi aussi dañ doon dem ba nit woo ma ne ma: "Ah, man la saltiki diw, vraiment sa liggéey def maa neex, dangaa bëgg séeréer."
Du ma la dog foofu. Am na benn saltiki bu ñu dëkk Nguy Ñaawul, ña ko wax sëñ Baara Fay.
Baara.
Nee na ma saltiki Jégu dañuy déggante waaye mosuñoo gisee.
Déedéet.
Waaye ku baax la. Ndaxte aussi sa mbaaxaay, wax sa mbaaxaay waay weddu yàqut sa kii dara. Tey ñu gis en travers le monde image saltiki Jégu nekk loo xam ne fes na lool ci dëkk bi. Est-ce que nekk sëriñ yomb na wala yombul?
Yombul, ndax sama maam li mu doon wax rek, mu ne ma buñ demee ba jamono daw jàpp ba kenn ku ne bu di tal sa bopp, dangay nekk ci li nga war a nekk, bàyyi nit ñi ñu feete ci wax ji. Li tax sëriñ jafe léegi mooy, Babacar, yow ci sa jëm bopp, ci liggéey bii nga nekk sax, ñii dañ lay sob ànd ak yow, ñii ñàkk laa sob ñàkk ànd ak yow.
Waaw, te muy dëgg.
Léegi boo amul vision, am détermination ak engagement ci li ngay def, doo ca dem. Mais faw nga demee ci ambition, xam ne man kat lii Yàlla suñu Borom moo ma ko teg.
Moo ma ko
ala kuli aal ma nekk ci. Mais li tax neexul mooy da ngay gis nit wax ci sëriñ ci réseaux sociaux kaddu bu ñaaw, te fekk na kooku xamu ko, mosu koo gis.
Te muy dëgg.
Mais ni nga ko waxee ci Babacar, nit day toog fale mosulaa gis wax ci yow lu rafet. Kon ñaari version yooyu, muy lu ñaaw ak lu rafet, boo ko mënta digérer, mën koo incorporer, su boobaa da ngay pour nga nekk ci mbirub ñaan day xaw a jafe ci yow. Mais tubaab dafa wax ne il faut incorporer les feedback pour mieux s'améliorer.
Très
Lépp lu ñuy wax ci yow, da nga koy jéem a consommer pour jàngat ci, mën cee dem ci kanam.
Ndax nga mën a am li nga bëgg. Est-ce que bu ñu jógee fii mën nañoo dem ci biir bagage yi?
Waaw, bagage yi waa Waaw, mën nañoo yem ci néeg bi rek, ñu bañ a yegg ci ginnaaw ndax.
ngeen ñu ko permettre. Waaw, loolu yëpp ci la bokk, ndaxte aussi ñun bëgguñoo jéggi borne yi, ndaxte lépp lu ñuy def rek day nag la nga xam fekk ne pare ngeen ñu permettre.
Du leneen nag, yow moom Babacar, yow ci kër gi nga bokk, loo fi soxla mën nga koo am ci lu baax, mais da di daa am lu ñu baaxoo.
Waaw.
Te comme tey la mercredi mooy tuuru kër gi, dangaa gis moto yi ak saret yi di fi gaare di tuuru boobu ba léegi. Comme dañuy yem fi nga xamante ne foofu la ñu yem loo rek.
Foofu la ñu war a Waaw. Acca, looy wax ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan, buñ la bëggee fekk, ak ban bërëb lañ lay fekk ak numéro téléphone?
Waaw, ñi ma bëgg a seetaan, xam naa ñi xamul kër gi mën nañoo ñàkk a bëri, mais mën nañoo bëri tamit ndax àdduna bi dafa yaatu. Mais Ndondol moom soriwul, boo xasee ñëw mu ndàngal ma ci arrêt bi, foo wax foofu ne ci saltiki Jégu laay dem, borom moto yi dinañ la indi mbaa borom oto yi. Boo xasee yegg si garage aussi, sama boy yi ñoom hélas boy yi yëpp ñu nga fa.
Booy yi moom xam nañu kër gi, samay seen waay laa. Bañ naa ko ba su ma amee programme, ñoom ñooy taal seeni moto doy ci carburant topp convoi bi, duma leen fay, duma leen jox dara. Kon ñooñu
Aca kon baaxee leen gars yi numéro téléphone.
Numéro téléphone bi di 78.
78.
238.
238.
89.
89.
37.
37.
Voilà.
Kon loolu mooy saltiki.
77.
77.
497.
497.
71.
71.
90.
90. Kon loolu mooy numéro saltiki Jegu Yàlla Ndondol Yàlla Sam Xaadaan.
I.
Aca ñu pause tuuti, ñu dem ak yéen dellusiwaat.
o koor songo ndiban tout paate Njambano kor jayi o ndaan suuku o ndaan ñeeme njilaan. Joka njal a paax.
Waaw, léegi ñu ñëw ci bés bi. Le 24 décembre, Adrien Senghor, waa Sen Production nommé la invité d'honneur.
Foofu Sen Production xel mën naa dal. Dina bëri mbooloo. Dina riir, dina ñëw, ñun saltiki yi dinañ fa wone cosaan. Buñ ñëwee, gars yi yëpp dinañ xam ne Sen Production moo tëgg tey. Te ku bëgg lu neex rek bu raté bés boobu. Ndax buñ ñëwee moom ñëpp dinañ xam ne ñëw nañu.
Acca kon ñu ñuy waa Union Saltiki Séeréer du Sénégal aussi. Ñuy jiital ci tonton Birame Djilass, ñu ngi lay bëgg di bëgg nga jël nuyoo bi tasal ko ci Union des Saltiki du Sénégal ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Acca ñu dem dellusiwaat.